Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Insha rabbuna, comme ni ñu leen koy waxee, ab jullit dafa war di fonk julli. Ab jullit dafa war a fonk julli. Am na ñu bari buñ yeew dañuy yeew rek sol seen dàll dem doxi la ñuy doxi. Bu dee école ñu xëy dem école. Julli déedéet, amul problème, comme julli la moom, ama jot bi. Jàng alxuraan amuñ programme, amuñ programme. Loolu julli di def noonu. Julli dafay bu yeew li muy njëkk a def mooy lan? Julli. Boo yeew da ngay dem ci toilette bi, nga jàpp ba set, tuur ndox, raxasu ba set, nga door a jàpp, jàpp ba mu njàpp li sell, nga ñëw julli. Bu dee jigéen dafa war a amu muur yëpp yëpp yëpp. Lan rek mooy feeñ ci moom? Kanamam bi rek ak lan? Ak loxoom yi nii kese, loxo yi fi muy takk montre bi noonu jëm suuf, loolu kese. Yi def yëpp daf koy muur. Waaye ñu ci bëri bu ñuy julli duñ faal loolu. Góor itam dafa war a sol lu baax. Góor itam day sol sol yu baax, sol kilote bu toll fii. Xam nga loolu dañ koy tere fii nii. Ngay sol lu jot. Même góor da ngay sol lu jot, pantalon bu jot, wala boog mbubb bu mu jot xaftaan, waaye kenn du sol lu toll ci óom. Lépp loo xam ne boo julli doo ko mën a jullee, loolu dañ koy tere ci fan? Ci daara ji. Waar na ñuy julli, respecté papa. Am na papa yu bëri dañuy wax, oustaz, man kii bu ma ko yónnee du dem, kii dafa léjël, kii dafa ma sonal. Am na papa yu bëri ñuy wax loolu. Est-ce que xam ngeen loolu? Am na papa yu bëri yuy wax loolu. Boo leen yónnee duñ dem. Papa bu yónnee da nga war a dem, yaay bu yónnee da nga war a dem. Bu toog, bu li ci def nga toog, bu dee jànq yi ngeen jàppale yaay togg. Jàngoo école da nga war a togg, yow yaa war a togg, yaa war a fobeere, yaa war a bale, yépp jànq yi yéen ñu ne ko war a def. Yaay noppalu, bu ngeen jàngul yaay moo war a lan? Noppalu. Yéen ngeen dugg waañ, ngeen togg. Bon, dañuy gis ne boo xoolee fan yëpp passé, comme ni ñu ko waxoon, ñu ngi doon wax Saint-Valentin. Saint-Valentin mooy lan? Ñu ne mooy bisu lan? Bisu mbëggeel. Bisu mbëggeel. Laa ilaha illa. Lan mooy mbëggeel? Ñu ne mbëggeel, fu mu ne boo ne mbëggeel rek, mbëggeel, boo ne mbëggeel rek mooy lan? Mooy caaxaan, góor ak jigéen. Te pourtant loolu du mbëggeel. Mbëggeel bu si njëkk mooy, mbëggeel baax na, waaye ci positif, bëgg ci façon bi baax bi. Waaw, su ne ni boo doon mbëggeel rek, mbëggeel, wala boog ñu ne mbëggeel dafa neex, wala mbëggeel dafa métti, wala mbëggeel dafa am solo, wala mbëggeel dafa rëy, li nit ñi xalaat yëpp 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 mooy lan? Benn grand bu am benn jànq boo xam ne nii sequñ dara sax, boo moytul lu ci gën a bëri, bi boo gisee musiciens yi bi ñëwee yëpp mbëggeel mbëggeel la, lu ci gën a bëri waxuñ ci cadre nit ak soxnaam, wala nit ku bëgg papaam, wala nit ku bëgg yaayam, wala nit ku bëgg yonente bi, wala nit ku bëgg lislaam, wala yi demee noonu. Yooyu yëpp duñ ci wax. Bu ñu waxee mbëggeel ñaara mooy lan? Lu bon, lu bon kese. Est-ce que lu bon la, loolu dañ ko war a bëgg? Lu bon dañ ko war a bëgg? Déedéet. Alxubb wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Yàlla mu ne ñi gëm Yàlla ñoo gën a tar mbëggeel. Ñi gëm Yàlla, jullit yi ñoo gën a tar mbëggeel, waaye bëgg kan? Bëgg kan? Yàlla. Ashaddu hubban lillah. Kon gis nga foofu mbëggeel, mbëggeel am na, mais kan lañ bëgg? Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuni, qul in kuntum tuhibbuna ni fat, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Su ngeen bëggee Yàlla, Yàlla mu fekk yéen bëgg ngeen Yàlla, topp leen yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg Yàlla, kon mbëggeel da ngay gis ne jullit dafay bëgg Yàlla, yonente bi dañ koy bëgg, alxuraan dañ koy bëgg, lislaam dañ koy bëgg, papa dañ koy bëgg, yaay booy dañ koy bëgg.
Mag dañ koy bëgg, rakk dañ koy aywa. Yooyu yëpp ngeen bàyyi ko fi. Lu tax yooyu bëgguñu ko? Ñi ñi bëgg ñu andi ci beneen bëgg boo xam ne mooy lu bon. Déedéet, ñun ñi ñu war a bëgg kenn xamul nu mu toll. Kon gis nga de, bëgg ki ñu war a njëkk a bëgg mooy kat? Yàlla. Après Yàlla, kan la ñuy topp ci bëggeel bi? Sunu yoneen nu mu tudd? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi. Dañ ko war a bëgg, dañ ko war a sopp, dañ ko war a naw, dañ ko war a fan moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il faut ngeen xam ne ñooñu la ñuy bëgg, yooyu la ñuy bëgg. Yàlla ngay bëgg. Bëgg Yàlla mooy lan? Lépp lu mu bëgg nga def ko, lépp lu mu tere nga bàyyi. Te xam ne lépp lu mu la digal mooy lu baax, lépp lu mu la tere mooy lu bon. Yàlla dafa bëgg ñuy julli, kon yow da ngaa war a bëgg julli. Yàlla dafa bëgg ñuy jàng Alxuraan, kon yow da ngaa war a jàng Alxuraan. Yàlla dafa bëgg ñi bëgg yonente bi, kon dañoo war a bëgg yonente bi. Bëgg yonente bi nan lañ koy bëggee? Mooy lim ñuy digal, lim ñu digal nuñ koy li yonente bi wax nañ ko def, ñi def ko. Li yonente bi wax nañ ko bàyyi, ñu bàyyi ko. Loolu mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que yonente bi wax na ñi fecc? Kon dañoo war a bañ fecci. Ndax lan? Ndax yonente bi daf ñu ko tere, ndax fecci baaxul. Très bien. Ndax yonente bi bëgg na kuy saaga? Bëgg na kuy fen? Bëgg na kuy sàcc? Bëgg na ku sol lu bon? Kon gis nga yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Kon ab jullit mooy koo xam ne du fen. Da ngay bàyyi fen, da ngay wax dëgg. Nit jullit day wax dëgg. Soo defee dara ñu ne la ku def lii yow yaa ko def, nga ne man la. Yaa ngi di par exemple yow nga demoon ci sa waañu yaay, ah, nga doon ut foofu defar ndékki wala di def jël sa café. Léegi nga toj foofu kaas, kenn nekkul ci kër gi, sa yaay dafa génnoon. Léegi bu yaay ñëwee fekk kaas bi toj, bu ne waaw, kan moo toj kaas bi? Muhammad yow yaa toj kaas bi, wala Aïcha yow yaa toj kaas bi, wala Fatima yow yaa toj kaas bi. Lan nga war a wax? Da nga war a wax man maa ko toj. Après nga ne ko waaye tayuma ko de, waaye tayuma ko. Nga ne ko mama, mama baal ma. Parce que yaa ngi gis da ngay wax dëgg. Après nga jéggul, nga wax tayuma ko, mais nga jéggul. Mais am na ñoo xam ne buñ ko tojee kenn gisu leen, dañuy new ne tojuma kaas. Aleykum salaam. Dañuy ñëw rek ñu toog. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne su fekkee ne tojuñ kaas, fekkee ñoom ñoo toj kaas bi, kenn nekk fa, kenn gisu leen, bu yaay ñëwee ne waaw, ana Aïcha, yow yaa toj kaas bi. Aïcha lu muy wax? Déet, dama ne am na ñoo xam ne dañuy fen, bu dee dañuy fen ñoom lu ñuy wax? Dañ naan man du man de, tojuma ko de, gisuma ko, te fekk ma moo ko def. Est-ce que loolu baax na? Déet, nit ku baax day wax dëgg. Fekkee da nga def dara, yow da nga juum teyoo ko, nga ne man maa ko def de waaye teyuma ko, yaay baal la. Bu ko defee yaay baal la. Même bu fekkee yaay da lay dóor sax, mu dóor la moo gën ngay fen. Fen baaxul. Nit ku baax du fen. Nit ku baax du jël alalu jàmbur, du jël xaalisu jàmbur. Am na ñoo xam ne dañuy dem foofu fekk mama fi mu bàyyi xaalis foofu ci waañ bi wala ci kaw coiffeuse bi, ñu dem foofu ñu jël foofu 25 francs juróom, wala ñu jël foofu 100 francs, wala ñu jël foofu ni am na ñu mag day jël lu bari. Loolu baaxul. Boo xiifoon xiif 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 ba bëgg a dee, amoo loo lekk, nga gis foofu 100 francs te joxuñu la ko, est-ce que da nga ko war a jël? Soo ngeen xam loolu. Fen baaxul, sàcc baaxul, saaga surtout saaga. Am na ñu bëri ñu fan yii am na ku ma envoyé benn papa xama benn parent, oustaz kii day saaga. Am na ku ñu yónnee mu ne kooku day saaga, ba ma wax ak moom mu ne dootul saaga, bàyyi ma. Loolu baaxul, saaga baaxul. Yaa ngi dégg? Léegi nag mooy lan? Bëgg mooy lan? Bëgg mooy bëgg Yàlla. Bu Yàlla diglee nga def, bu Yàlla teree nga bàyyi, bu yonent bi digee nga def, bu teree nga bàyyi. Saint-Valentin Yàlla da koo bëgg wala daf ko bañ?
Daf ko bañ. Ah, kon lu tax ñun ñu bëgg ko? Ñun ñoo waxoon ne dañoo war li Yàlla bëgg ñu bëgg ko, li Yàlla bañ ñu bañ. Léegi Saint-Valentin nga ne yéen wax ne Yàlla daf ko bañ. Léegi kon ñun lu tax ñu bëgg Saint-Valentin? Lu tax ñun ñu war a bëgg Saint-Valentin? Pourquoi yéen ngeen bëgg ko? Ah, yéen bëggu leen ko. Très bien, très bien. Moom laa leen doon wax, mooy jullit dafa war a tënku ci diine. Jullit fi mu ne nii boo xoolee mbooleem loo xam ne yeneen diine yi la, yeneen diine yi la, yéen ñun ñu ngi koy def. Yeneen diine yi bu ñu indee Saint-Valentin, jullit yi ñoo koy jël à 100%, ñoo koy ab pratiquer. Yeneen diine yi bu ñu indee fête Noël, jullit yi ñoo koy pratiquer, ñooy jënd ay cadeau, jullit yi ñooy dem di togg ay jënd ay ganaar. Ci lan ñu ne dañuy def Noël? Ndax lan? Ci la Yàlla amoon doom. Yàlla am na doom? Yàlla dina am doom? Déedéet. Mais ñun jullit yi ñoo koy def ci loo xam ne saaru qul huwallahu ahad, loolu moo ko tax a wàcc. Qul huwallahu ahad, lu ci topp? Aha. Aha. Jeex na. Saar boobu ñëw rek la problème boobu. Ñun ñooy dem di jënd ay cadeau di ko jox suñu doom, di béglante, di togg ay reer, di fo, di félicité, parce que lan? No dañuy fête Noël. Loolu chrétien ñoo ko andi. Buñ demee ba ci kanam tuuti, xam nga wax naa leen jullit du fen. Ci kanam tuuti am na weer buy ñëw, mois d'avril, dañuy am lu ñuy wax poisson lan d'avril. Mooy bis boo xam ne weer woo xam ne bu ñëwee léegi kum neex nga fen, amul problème. Ñu gis benn papa, benn xale ñëw, papa, benn histoire ma nettali leen ko. Benn boy bu ndaw, poisson d'avril bu weeru avril ñëwee, boy bi nag ba papaam wàcc tool, da ko woo sax téléphone: papa, sama maam dafa faatu, sama maam, maam papaam, yaay papaam. Mu woo papaam na ko: papa, sa yaay faatu na, sa yaay dee na. Paa bi tiit, di profité, di lu ne mu def, ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee xool ak ci kër gi ak kii, mu ne ko: papa, poisson d'avril dama la doon nax, sama sa yaay deewul, sama maam deewul. Mu ne ko: looy wax nii? Mu ne ko: poisson d'avril, dama la doon wax poisson d'avril la. Paa bi di ree naan: non, boy bi mooy intelligent quoi. Xoolal loolu, xoolal loolu. Boy bi sa doom di fen, fen la, fen wu gën a rëy wala gën a naqari, mu ñëw waxoo ko dara, nga ne boy bi dafa intelligent. Est-ce que loolu la war a demee? Donc nit dafa war a yar sa bopp ci fen, bañ a fen, waaye say doom, sa njaboot nga yar leen ci bañ a fen. Fen baaxul. Loolu mooy premier. Kon ñun da ngay gis ne li ñu chrétiens yi li ñu sant seen diine, li ñuy defee, ñun ñu ngi koy def. Ñun ñu ngi def poisson d'avril, ñun ñu ngi def Saint-Valentin, ñun ñu ngi def lan? Ah, Saint-Valentin, fen, poisson d'avril, ak ban anniversaire. Kan moo waxoon ne mooy anniversaire tey? Dégg nga, may mun a nga ne lan nga def tey? May mun a deful dara ci anniversaire. Kooku mooy anniversaire u jullit. May mun a moo yor anniversaire u jullit. Déglul, jullit loolu tubaab yi ñoo ñu ko indil anniversaire. Aha, anniversaire tubaab moo koy def, chrétien ñoo koy def ak juif yi. Dajale ay sondel, taal ko, indi ay musique, ñuy tëgg di fecc, indi la ay cadeau, fecc mu jeex. Looy feetee? Nga ne man de sama dund bi 10 at laa waroon a dund, 2 at jeex na, léegi damay fecc. Yow li ngay dund mu ngi wàññeeku, ngay fecc. Est-ce que yow boo amoon xaalis, boo yoroon 100, 20 yi réer la, est-ce que da ngay kontaan? Buñ demee ba ci kanam beneen 10 réer la, yow xaalis bi nga yor day réer di dem. Est-ce que am na si ñun koo xam ne day am 10 million, tey moom 1 million réer ko, mu ne damay feete sama million bi ma réer, dama perte 1 million, dama koy feete? Est-ce que am na?
Déedéet. Déedéet.
Nga dem suba nga perte waat beneen million, da nga koy feete di ko sama beneen million réer na, est-ce que noonu ngay def? Déedéet. Léegi nag li gën a cher million mooy sa dund, mooy dund. Sa dund gi ay at la, ay at ak i fan la, ay jour ak i fan ak i fan. Léegi sa fan yi di jeex, sa dund gi di jeex, ngay fecc di ree. Yow fan nga jëm? Boo dee fan nga jëm? Déet, ñaanuñ ko Yàlla.
Ñaanuñu Yàlla dem aljana, Yàlla buñ fa dem. Waaye fa nga jëm, bàmmeel boobu, bàmmeel nga jëm ci gas, dañuy gas suul. Est-ce que ci ñun am na ku yàkkamti gas, ñi lay gas di la suul ci suuf? Am na ku bëgg ñuy dem foofu? Kuy képp koo xam ne su anniversaire bu ñëwee da ngay tëgg di fecc di ree di kii, mu ngi mel ni ñu naan la ah yow de bis suba bii nii bu deelsee ngay dem sa bàmmeel, yow yaa ngi gën a jege bàmmeel ngay ree. Amul kenn koo xam ne dinañ la gas di la suul ngay ree, wala ñu ne bis sàngam. Tey ñun ñii koo xam ne noonu na la bis sàngam ngay faatu, mu leer na bis bu set yaa ngi gën a jege sa bàmmeel nga koy séenee, da ngay gën a tiit, di gën a jàq, di gën a ragal. Kon yow sa at yi yii dem da nga ci war a tiit. Ab jullit ni muy anniversaire, jullit mën na def anniversaire d'accord, mais nan la koy defee? Est-ce que da ngay taal ay sondel di fecc, di tef ay gâteau, di tëgg, di musique? Est-ce que loolu ngay def? Déedéet. Na ngay defee anniversaire mooy da ngay xool sa dund gii nga ne un an moo ci am, moo ci jógee, nga xool un an boobu ñaata yoon nga ci julliwul, nga fexe at mi ñëw ngay julli. At bi passé man de daan naa fen, at bii de dinaa fexe du ma fen, ndax at beekat yóbbul na ma bàkkaar yu bari, te ba mu demee malaaka yi ñu ngi ko def ci ay paquet denc ko, bu ma demee dinañ ma fay bàkkaar yu ay musiba. Léegi nag at bii dama fu am fulla, dinaa fexe ba at bii du am bàkkaar, dootuma fen, dootuma sàcc, dootuma njaalo. Waaye yow bis bi ngay feetee mooy da ngay fecc, di fecc. Ah, lépp lu bon rek nit ki daf ko war a bàyyi. Léegi nga ne sax, léegi nag année bii di ñëw nii, ni ma koy feetee anniversaire mooy fexe ba dootuma ci def lu bon, waaye ma fexe muy am lu baax, may julli, may jàng Alxuraan, may sol lu baax, may def loolu yëpp. Mais fi ne loolu kenn ko def si ñun. Ñun da ngay gis ne li ñu tubaab yi indi yëpp dañ koy pratiquer à 100%. Jullit ñëpp seen doom yi dañ leen defal seen anniversaire. Waaye ban jullit ci ñun, kan ci ñun la fi yaayam bi yee fajar na ko jógal julli suba teel? Ñu néew, ñu néew la sa yaay di yee ñu jóg julli. Waaye sa anniversaire bu ñëwee, sa yaay lu ne doo ko daj pour nga def sa anniversaire. Kan ci ñun moom la yaayam di wax yee yow yaa ngi génn kër gi de, xoolal li nga sol, li nga sol jotul, bu ma la gis ci buntu kër gi, tourneel, ñëwal sol lu baax. Xam nga loolu lislaam moo la koy, waaye col gu bon bi nga xam ne tubaab bi moo la ko imposé, moo ñu ko indil. Su boobaa yow da ngay sol lu bon, di sol lu gàtt, di sol lu dang, sa yoon nekku ci. Waaye sol gi lislaam wax doo ko sol. Est-ce que yaa ngi gis? Kon da ngay gis ne ñun li ñu tubaab bi indil yëpp, tubaab bi indil nañu anniversaire, ñu ngi koy pratiquer à 100%. Noël ñu ngi koy def à 100%. Saint-Valentin ñu ngi koy def à 100%. Poisson d'avril à 100%. 11 mai, ay fête yu bëree bëri yu bëri bëri yoo xam dañ koy pratiquer à 100%. Waaye nag jullit li ñuy wax, l'islam li ñuy wax, ñii julli, ñii jàng alquran, li seen yoon nekku ci. Ñii sol booy génn nga sol sol bu jot, sa yoon nekku ci. Lu tax sa yoon nekku ci? Parce que lii l'islam moo ko wax, waaye sama yoon newu ci. Man li may respecté rek mooy li ma tubaab bi wax. Man ay Saint-Valentin, ay fecc yooyu, ay déglu ay kii, musique, ay yooyu, waaw kay, yooyu la sol lu bon, waaw, parce que loolu tubaab bi moo ma ko wax. Waaye l'islam nag li mu wax, yow sa yoon nekku ci. Ba noppi nga ne man jullit laa, est-ce que loolu mooy jullit? Kon ñun ñu ngi nax suñu bopp de. Ku ci bëgg nekk jullit piir, nan ngay def? Mooy da ngay julli, di jàng alquran, di sol lu jot, di gàtt tànk. Surtout jamonoy léegi, bis bu set ñuy dégg, ah, nangam xew na ci Sénégal. Ñii ñi ngi leen di rey, xale yi ñu ngi leen di sàcc. Yéen a ngi gis xale yi ñuy sàcc, ah, xale yi ñuy sàcc. Am na foo xam ne dañuy génn di mën a xool, xool ku la romb ngay xool, wala naa eh boy, kaay, kaay, kaay ma yónni la ndox, kaay di dem ci boutique bi jëndal ma. Bu la xale waxee, bu la benn grand waxee loolu, nay def? Da ngay daw. Bu fa tax taxaw, dawal. Bu ne boy kaay, eh boy kaay, kaay jënd ma, kaay jënd ma ndox ci boutique bi. Nooy def? Da ngay daw. Su la waxee boy, eh yéen da ngeen a sonn, yéeg leen ma yóbbuwaale leen. Da ngay bañ. Bu nangu ku lu yóbbuwaale. Waaye itam boo wàccee école da ngay dox farata nga ñibbi. Bu nekk ci yoon bi di booy jéggi tali, nan ngay jéggee tali?
Damay xool gauche ak droite.
Damay xool gauche d'abord.
Nga xool gauche, bu fekkee oto ñëwul, fekkee oto sori na, nga xool droite, oto sori na, nga door a jéggi. Te it li gën sax mooy foo taxaw nga nekk ba benn paa wala benn mère wala benn grand ñëw, nga ne ko dama bëgg a jéggi, loolu moo gën a wóor. Oto yi dañoo bari de, am na ñoo xam ne dañuy yàkkam ne ah, oto bii de balaa muy yegg si mën naa jéggi, fekk oto bi day daw lu gaaw, balaa ngay def ni oto bi yegg si, loolu wóorut. Parce que leer na. Kon yooyu ñu ci gën a bàyyi xel. Dégg nga, anniversaire jullit mooy dafa war a julli, jéggalu Yàlla bàkkaar yi mu def ci année bi passé, mu jéggalu ko, musibaat mbon yi mu def, dee gi nga xam ne mu ngi ko gën a jege si, am na at mu manqué ci dundam, te déwén bu ñu delluwaat muy beneen at bu manqué, loolu la war a toog mu jéggalu ko, mu ñaan Yàlla dootu ci delluwaat. Leneen lu baax li mu war a def te defu ko woon, mu fas yéene année bii mu góorgóorlu di def lu baax, di jàng alquran. Est-ce que amagum na kuy def anniversaire ba ne man tey ah oustaz laay invité mu ñëw waxtaanal ñu suñu papa nan lan mooy julli, njëriñu julli? Est-ce que loolu mos na am? Ah, boo defoon loolu sax ñu ne waaw, man damay anniversaire tey, damay woo oustaz mu ñëw waxal ñi njëriñu julli, wala mu ñëw waxal ñi importance respecter papa ak mama, papa ak mama nan lañ leen war a fonkee. Waaw, loolu sax boo ko defee anniversaire bi, papa jëriñu, yaay jëriñu, famille bi jëriñ, ñenn ñëpp jëriñ. Waaye anniversaire def musique, musique, takk ay sonde. Sonde yi da nga xam ne ñuy signifié. Est-ce que xam ngeen sonde li ñuy signifié? Est-ce que xam ngeen lu ñuy signifié? Am na yeneen signification yu bokkul ak taal sondel mu dem. Affaire maçonnique la, franc-maçon. Sondel, ay sondel dafa am ay signe, dafa am lu muy symboliser ci biir franc-maçonnerie. Mais yéen xamu leen ci dara. Da ngay ñëw rek, am naa 6 ans damay taal six sondel, am naa 10 ans damay taal 10 sondel, alors que fekk ko yow, fekk xamoo lan mooy bougie, xamoo lu muy signifié, yow xamoo lu muy signifié. Kon yooyu yëpp li ko waral mooy ñàkk jàng sa diine, ñàkk jàng sa l'islam. Kon nañ gën a bàyyi xel ñun liñ moom mooy l'islam. Lépp lu ñuy def xam nañ ko ci diine l'islam. Bëgg sa pap, bëgg sa yaay, bëgg yonente bi, bëgg alquran, bëgg l'islam, fonk sa parent, xam nan ngay nekkee ci mbedd bi. Booy génn nga sol lu jot, boo génnee nga am fulla, dox farata di retourné ñibbi, bañu nekk ci mbedd mi di fo, di football. Boo rombee sa xale yi football nga taxaw fa football ba heure bu la neex nga ñibbi. Lu baaxul, baaxul. Wala ngay dox di gestu fu ne nga dugg ci lu ne seen new. Boo jëlee da ngay fonk, am respect sa bopp, nga dox fulla, dem jàng. Bu ñibbi jotee nga jóg ñibbi. Daar ji boo ñëwee jàng, jàng fulla fayda. Bu wàcc jotee, boo wàccee ba génne daar ji bu ñibbi, nga bañ a nekk ci mbedd mi di fo. Sa yaay naan kii de mu ngi daara ji wàccagul woon, fekk yow wàcc nga daara ji bu yàgg. Loolu ngeen moytu ma. Parce que li ma wax leer na? Ah, leer na. Aywa, kon ñu bàyyi ci xel. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.